Leen déggu ci kaddu capacité pour wax li réew mi soxla ak fi réew mi jëm, amuñu ko. Capacité même défendre PDS, amuñu ko, parce que PDS fan yi passé amul lu leen presse bi tolluwul, amul lu ñu leen waxul. Donc mais doo leen dégg parce que attanuñu ko, mënuñu ko, xamuñu ko.
Mais nag ñoo yee de, PDS dafa dem ba am statut parti yóbbaale ma langaamu.
Non.
Da ngeen fekk kaar buy dem ngeen Langaamu ca.
Non. Gëwma loolu. Gëmaguma ne PDS dina jóg boppam rek pour ñu jëm ci élection yi, mu dem copp ci nit. Gëwma loolu. Mais mënul na am. Mën na am parce que mu ngi dépendre ci ñi ko jiite. Bu fekkee ne am nañu dignité parti bi, bu fekkee ne am nañu justice su parti bi, nekk juste envers le parti et son histoire, bu fekkee ne am nañu fraternité bi ak seeni moroom PDS pour ñu toog waxtaane ko, PDS du def noonu. PDS jóg rek jël jërëm wékk ko ne wékk na ko Diomaye wala wékk na ko Sonko wala Abdou Ndiaye wala Moussa Ndiaye. Gëwma loolu, mais mën na nekk, mën na nekk. Loolu mu ngi toll ci dignité bi. Loolu mooy respecter l'historicité du parti. Ak ñan la mën a ànd? Il faut nga ànd ak ay nit. Parce que ànd nag ci politique, dem pouvoir wala dem législative, nañu jàpp ne ñun ñoo ko li li ñu ko fi jiite bari na de.
Bari na. Léegi nag man dama la seetaan si sama kanamu concert Maïmouna Ndour Faye, ngay wax ak moom ni gëj nga gis président Abdoulaye Wade, gëj nga jokkoo ak Karim Wade. Loolu da nga koy maintenir wala ci diggante bi jokkoo am na sa diggante ak ñaar ñooñu?
Wax moo tax ba ne da ngay laaj diggante boobu, da ngay loo li ma la wax da nga koy gëm d'abord.
Waaw.
Parce que amuloo droit bañ ko gëm.
Déedéet.
Am na sax ñu ma dégg ñu bokk PDS wala ñu nekkoon PDS bëgg a dindi loolu. Mais xam nga nit ki toog këram reer ba suur, yeewu suba ne lii laa reere, cere laa reere, nga ne ko reere woo cere, michu nga reer, xam nga tooñ ko la. Du dëgg. Président Abdoulaye Wade maa ngi ko gëjee gis le vendredi avant les élections de juillet 2022. Maa ko teeru këram mu jógee tukki, ñëw, ñu ko doon xaar sax pour mu clôturer le meeting de clôture de la campagne à Pikine. Ci ñu toog ak moom, waxtaan ak moom ba mu bañ a dem ci clôture campagne bi ndax condition de sécurité ak yooyu yëpp. Loolu moo tax ba déclaration bi mu doon def ci ñi ko enregistré fekk ko ci la bokk. Maa ngi ko gisaat le dimanche, jour des élections, mu ñëw élire ba voté ba pare. Bi mu voté ba génn dugg ci otoom, man maa taxaw, man ak Lamine Diallo. On s'est adressé à la presse, ku nekk de ta part. Ok.
Oui.
Ci laa ko gis.
Ba tey.
Et c'est normal parce que dafa nekk mag.
Ba août 2024.
Ba 2 août 2024, waaw, ba tey. Loolu kenn leer na, Ndeye Fatou, lu leer la parce que ma wax dafay leer man. Bon, donc loolu am na, mais c'est lu normal la parce que d'abord dafa wérul trop, ensuite mag la. 98 ans. C'est un âge. Alors il a son âge, il a les nerfs de son âge.
Mais da nga demul seeti ko wala lan? Yow war nga ko mën a seeti ndax sa way jur la.
Defal naa, xam nga dama commencé ne la mag la. Moo ma jaboote parce que sama baay la. Jox ma aussi ay responsabilités. Mais nit loo bokk ak moom, bokk ak moom, bokk ak moom, doom yi mu jur gën na ko jege. Bu doon doom doomu mën na doon na bàyyi. Moonte réglé woon nañ ko bu yàgg, am ci ay kilifa yoo xam ne ci diine am na approche bu ñu amoon ci kilifa diine tel ci yonent bi rek. Ci yonent bi Yàllaa ngi wax ci alxuraan, wax ñenn ñi ne leen attention, du seen papa. Parce que daf leen bàyyi woon. Donc loolu am na. Donc famille am, principalement Karim Wade, moo décidé que ñu bari bu ñu jegee ci papaam.
Ba ci yow mi.
Waaw, ñu bari kañ, ñu bari ci la bokk, moo tax dem ma fa. Du ma ñëw këram la ma fekk. Du maa ko teeru, daf fi nekkoon moom. Maa ko teeru këram, man maa ko xaar këram. Waaw, mais nag nit te loolu aussi amoon naa ci teetu metti, mais dañ ma ci dindi parce que man dafa am ñoo xam ne ma ilif te dañ may wax dëgg. Suma benn rakk moom la hey, ma ne ko naa, mu ne ma grand bi sa papa feebaree da nga ko denc lu woon de. Dénk ko sa wujju yaay parce que cousine am la, ne bu sa wujju yaay nekkul ne ko sa yaay supéré ñun ñi nga xam ne sama papa moo ñu jur, ñu bokk ak yow comme yaa ñuy ilif, nga ne sama papa bàyyi leen ko ak Abdourahmane, Abdourahmane jarbaatam la, seexam moo ko jur, mu di ko wat, di ko defar, wala di toog ci wetam di jàng alxuraan, ainsi de suite. Mu ne ngoonte bon nangul ko nit, ma nangul ko loolu.
Sa diggante Karim Wade, dernière question, da ngeen am problème wala daa am problème, da ngeen am xuloo wala?
Non, xuloowuñu.
Yéen a ngi wax yaa ngi moom.
Non, xuloowuñu. Xam nga nag question bi da ngay bàyyi ñu àggali ko, parce que sinon du leer ci bopp nit ñi. Xuloowuñu parce que léeg-léeg mu toog du ma ko dégg, léeg-léeg ma dégg ko. Dernière fois bi ma ko dégg, juróomi nit la yónni sama kër. Tafsir Chérif ci la bokk, Alioune Diop, Racine Kane, ñu ñëw wax ma, fekk ñu ngi wax wax wax, gëj nañu gisee. Ma ne man ma gis ko ak ma bañ ko gis laa yemale. Gis ko ak ko bañ gis laa gis ko moom a gënal parce que suma rakk la. Ba pare nag ma xeex pour moom 2014, 2012 ba léegi. Avant 2012 bi ñu ko falee, bi mu commencé ñu di ko xeex partout, j'ai été assez à côté. Li ma nekk ci wetam, nit nekk ko ci wetam. Am na jamono yoo xam ne man maa gënoon jege Karim Wade papaam ak yaayam. Fu mu dem ci tribunal bu mu nekk, ma fekk ko fa, tugal fii ak yëpp. Donc loolu am na. Déggoo ko ma ko mu yónni ñooñu ñu waxtaan, ñooñu ne voilà, mu woo ma ne ma voilà, dama juum, dañ ma wax loolu nangam ak nangam ak nangam. Ma ne ko nag juum boobu laay bañ. Parce que man kenn mënuma juumloo ci yow. Parce que d'abord suma rakk nga. Sa papa ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Mais aussi wax naa ko ci kanam ñëpp ne ko mënoo fexe ba ilif ma. Mën naa la def kilifa ci li nga nekk, def la kilifa ci li ngay ut, mais topp la ci la neex laa dul am. Donc bu ma ko déggatul, déggatuma ko, waxuma dara lu bon, dégguma ko, déggatuma, dégguma ko. Léeg-léeg ma dégg ñu ne mu ngi def nangam ak nangam. Yenn saa yi bu defee ma def, bu deful ma def, def ko ci turam. Bu toogee deful ma aussi, sama yoon nekku ci, peu importe. Mais daal waxatuñu politique parce que li muy def laa d'accord.
D'accord.
Déglu nga ci Maïmouna Ndour, moo wax la ne wax naa ko ñetti kàddu, nee naa ko Karim, ma ne ko sa place nekkul Doha. Sa place mooy Sénégal gi nga xam ne ñëpp a ngi lay xaar, am yaakaar ci yow pour fay la bor bu sa papa defal leen, ak yaakaar bu ñu am ci yow. Muy benn. Ñaar, wax naa ko ne ñun ñu fi toog mën nañu uti ay soldats ak ay électeurs pour yow, mais amaguñu kuñ la remplacer, mënuñu uti général. Wax naa ko aussi lu mu dégg, ne ko dinaa la wax li ma sama bàjjen waxoon: dinaa la topp, dinaa la jàppale, dinaa la xeexal, dinaa la xulool, dinaa la defal, dinaa la defaral, mais li ma mënul mooy wax la ne yaay Yàlla te doo Yàlla. Donc dañuy am problème d'approche man ak moom. Am na nag ñu muy waxal ñooñu. Mais c'est très bien, yal na leen Yàlla jubale ak ñoom.
Jërëjëf.
Ñun ñu ngi koy xaar rek bu ñëwee. Ah, bu fekkee ne ñëw na def li mu war a def, ah, ñu ànd ak moom ci liggéey. Bu fekkee ne dafa nar a def leneen loo xam ne dafa wuute ak yoon bi papaam awoon, et ñu toog di ko seetaan rek.
D'accord.
Du ñu tere dund.
Ñaa maa lay sant.